Waaw, ñu ngi fii nag tey Cœur de Ville, am benn programme bu ñu war a def, ñu war ko ànd ak ku mel ni Talla Dieng ak ñoom Daniel Sow, ñoom Serigne Samba Tall, seen Jaspo seen gaa yaa ngi nii. Bon, nettali ci làmmiñu borom la neexee. Ñoom Ibou Dem a ngi nii, gaa yaa ngi nii. Asalaamaaleykum, yéen a ngi Gawlo TV international. Waaw, Ibou Dem a ngi nii, gaa yi maa ngi leen di ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, Serigne Samba Tall.
Waaw, mais
Ñu ngi leen di béggee naka affaire yi?
International.
Mais lan moo waral tey seen teewaay fii ci Cœur de Ville? Serigne Samba Tall, borom seen Jaspo seen.
Waaw, ah mais bàcc di la nuyu, xanaa di la sant, di la sargal, di la xamal ni wax dëgg Yàlla ñu ngi lay remercier bu baax. Gis nañ sa liggéey bi ngay def ci Gawlo TV international, nga xam ni c'est suivi un peu partout dans le monde. Dañ lay xamal ni ñun rek dañuy mettre sur pied benn plateforme boo xam ne c'est composé de presque 11 organisations yoo xam ne ñoo bëgg a lëkkaloo, jéem a xool nan la ñuy def ba avancer Kaolack. Je pense que ni boo ñëwee tey jii nii, table bi, configuration bi fi nekk, di nga gis ni ay nit, ay homme de valeur ñoo fi nekk, ay nit ñoo xam ne nit ñu Yàlla baaxal, yoo xam ne bañ waree jàng dañoo jàng, bañ waree am seen i diplôme dañoo am seen i diplôme, di prôner nag pour une alternance générationnelle, parce que fi ñu toll nii, toll nañ foo xam ni war nañoo bokk ci instance dirigeante yi, te ay Saalum Saalum yoo xam ne lañ, fu ñu dem rek Saalum la ñuy bëggee quoi, Saalum daal la ñuy bëggee. Waaw, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf. Soxna si, yow la kan?
Ndeye Bëggu Ka.
Yow lan affaire bi naka la demee, lan nga ci?
Membre laa ci plateforme bi.
Waaw.
Donc comme ni ko mon frère Samba waxee, dañu ñëw pour réfléchir ensemble, xool nan la ñuy defee pour jëmale Kaolack kanam. Donc ce sont des sensibilités différentes ñoo fi daje tey pour waxtaan, xool lan la ñu proposer au Kaolackois.
Loolu rek nga may jox agum?
Waaw, loo bëgg ma joxaat la?
Waaw, dama bëgg nga dolli ma rek.
Waaw, bon, li ma la ciy dolli rek mooy ne que dañu ñëw pour partager ak yéen déjà benn étude bu ñu def ci Kaolack, ci li xew Kaolack, situation bi. Donc di ñëw xool tamit lan la ñuy proposer ñu nit à la place de ça.
Waaw,
pour le bien-être de.
Dama ñëw juste rek pour ñu xam lan ñoo moo ñu yëkkatee gum.
Waaw.
Waaye yëf yëf fële laa koy.
Waa, jeex na, kon baax na.
Luy naaw a neex a sànni jaan amul tànk, Yàllaay ba ma. Talla Dieng, Talla, dama lay bàyyi rek parce que lii foog ñu def ko, nit ñi xam lan moo ñu indi fii Cœur de Ville agum. Après ñu yegg fële ca salle ba, mu nga fees dell, gaa yaa nga fa, ñoom Daniel ak ñëpp a ngi nii. Mais Talla, dama lay bàyyi rek nga développé après, mooy loolu.
Waaw, je pense que Bathie, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñu lay seetaan yëpp ak ñu seetaan yëpp. Comme ni ko Samba Tall waxee rek, noonu la, ay doomi Kaolack lañu. Ñoo taxawal benn plateforme boo xam ne day xalaat si di jëmale Kaolack kanam, composé par différentes personnes ak mouvement et parti politique. Ñu war a waxtaan ak la presse, incha Allah, moo ñu waral daje bi.
Am ne mu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi koy fay am maa li ci kanam, incha Allah, bu ñu àggee léegi ci biir dinañ gën a développé mbir mi, incha Allah.
Waaw.
Pour Kaolack gën a comprendre.
Dama ñëw juste rek pour Enda Corongok.
li nga xam ne moo tax ñu daje fi, incha Allah.
Bàcc.
Sama rakk ji, waaw.
Ñu ngi saar naka yitee?
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Bon, en fait, comme ni ko gars yi waxee rek.
Waaw.
Yëfi Kaolack la moo ñu yitteel.
Waaw.
Moo ñu yëkkati. Comme Kaolack va mal, te ñu ay doomu Kaolack, doomu Saalum laaj na ñu jóg nag, raxas suñu loxo, takk suñu ndigg. Seet nag fii métti fan la, ñu daal di seet ñu koy fexe ba faj ko.
Gars yi, ñu ngi leen di fàttali ba léegi yéen a ngi Gawlo TV international fii ci Cœur de Ville Kaolack. Doomi Saalum Saalum yi nga xam ne ñoom ñëpp, macha Allah, kenn du ci ay wuyu, ñoo ñëw fii daje tey, war a wax seeni wax, war ko teg ci fula, war ko teg ci fayda. Kon Pape Daniel, dama lay bàyyi rek yow it nga am loo ci sànni rek bañ dem saal ba.
Jërëjëf Bàcc, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu waa Gawlo TV international, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Je pense que di dul rek renforcer li ci suñu camarades yi wax léegi. Dañu ñëw en tant que di doomu Saloum, war a waxtaan ak waa Saloum ci perspective yi nga xam ne moom lañu jëm, mooy élection locale. Mu nekk loo xam ne ku ci nekk ci ñun daf ci am pàcc boo ci war a jouer bu non négligeable, ñu war koo dox. Loolu nag moo tax ñu réunir tey pour waxtaan ak waa Kaolack, xamal leen lan mooy suñu taxawaay ci perspective électorale yi ñu jëm.
Rafet na.
Jaajëf.
Doom day Babacar, dama lay bàyyi rek. Borom ñibbisee ngi nii.
Maa lay ziare, di la encourager, di kontaan ci sa chaîne bi Gawlo TV. Bon, man sëñ Samba Tall.
Sëñ Samba Tall, borom Espagne, waaw.
Moom moo ma invité. On s'est connu en 2010 bi ñu créé suñu association.
Bi lañ xamante, mais toog nañu yàgg gisante wuñ, ba Yàlla def man ma nekk Kaolack. Actuellement may fii ci biir cœur de ville bi. Comme ni ko gars yi waxee, su ma invité pour développement Kaolack, donc dama ci sawar, parce que li Olof di wax, picc nga ci kaw may xel mi ci suuf. Ñii ñi yëpp toog, comme Samba ni mu waxee, bi jàng jotee jàng nañ, bi tukki jotee tukki nañ.
Loolu dëgg la moom.
Donc bi ñu demee ba xam ne ñoom war nañu teg seen loxo ci biir Kaolack, dañuy ñëw def retour pour xool naka la ñuy defee benn synergie pour le développement de Kaolack. Donc ñooñu tukki wuñ fàtte Kaolack. Donc dama ko rafetlu, dama xat trop, mais dama bàyyi li ma doon def yëpp ñëw.
Non, yow sax ci loolu nga mos a dox.
Donc ça m'a fait beaucoup de plaisir.
Bokkoon nañ benn groupe mouvement, macha allah.
Waaw, ma ñëw rejoindre leen quoi.
Xaaral ma ñëw ci Ibou Dem wala ma dem sama doom ndey, xaaral ma jox ko rek mu am lu mu expliqué moom tamit. Sama tailleur.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax,
Waaw. Waaw,
di la remercier ci liggéey bu rafet bi ngay def.
jërëjëf.
Kontaan nañ trop nag parce que dañ lay suivre.
Non, ñun ñoo, c'est la famille.
Waaw, donc ñun Kaolack dañ lay sagoo quoi, parce que vraiment li ngay liggéey rafet na trop.
Ndeysaan, ak man. Merci beaucoup.
Dama kontaan nag bi ma gisee ay cadre yu mel nii Kaolack ñor leen ñu ñëw.
Jàngantu wuñ de ñii, xam naa leen de.
Waaw, Kaolack ñor leen ñu dajaloo.
Ay bac plus 20 fi ne.
Voilà, ñu dajaloo gis Kaolack am li nga xam ne moo leen ci naqari, ñu ñëw bëgg koo saafara.
Waaw.
Ma vraiment loolu ma dama ci kontaan quoi, parce que tamit jot na li nekk ci biir Kaolack ñu saafara ko.
Ndeysaan.
Waaw, jot na li nekk ci biir Kaolack ñu saafara ko, parce que tamit boo gisee cadre yi toog fii ñëpp, ñëpp a jàng, ñëpp a bëgg Kaolack, ñëpp a gëm Kaolack.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Buñ bàyyi seen yitte, bàyyi seen soxla, bàyyi seen lépp, ñëw dajaloo pour Kaolack, xool Kaolack lan moo ko war a avancer.
Ndeysaan.
Vraiment ñu ñëw ci bëgg cee waxtaan pour lancer ko, dañuy def lu rafetlu ko quoi.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm quoi.
Rafet na. Xaaral ma ñëw ci Ibou Dem. Gars yi de dañoo toog ci seeni bac. Ibou Dem a ngi nii aka mën a jàng. Ibou loo wax?
Bàcc, maa ngi lay nuyu di la ziar, mon frère.
Mais Kaolack moo bëri ay saalum saalum yu jàng.
Yow moom yàgg nañu, ça fait presque plus de 20 ans.
Mu lay ziyaare. Waa ëpp na ko ndeysaan. Ibou Dem.
Ndeysaan, waaw, ngay nit bu baax di def liggéey bu baax nag ci Gawlo TV, ñu ngi lay féliciter. Donc je suis membre de cette plateforme.
Ndeysaan.
Waaw, plateforme bi nag li ko tax a jóg mooy xool ni ñuy réfléchir ñun ensemble pour le développement et l'émergence de Kaolack, parce que Kaolack la ñu juddoo, Kaolack la ñu màggee, malgré que génn nañu dem ci biti, mais suñu xel yëpp mi ngi Kaolack.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc nag dem nañ ba gis ne que war nañ ci dugal suñu loxo bu baax a baax a baax nag pour mu am ay jéego dem ci kanam.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Damay ci yoon bi léegi bi ñuy ñëw, taxi bi ñuy jël man ak Samba Tall, taximan bi ngi def benn anecdote, mu ne dafa am benn paawu tukulóor boo xam ne 40 ans la def Paris, ñëw fii dem Fuuta, mu war ko yóbbu Kasnack ci kër.
Ndeysaan.
Paa bi ne ko maa lay yóbbu ba ci kër gi ndax dara changé wu. Nee na paa bi ko yóbbu ba ci kër gi, jàddal jàddal ne ko fii te di gëj na fi 40 ans, ça veut dire Kaolack dara changé wu.
Ndeysaan.
Donc nag suñu plateforme bii daal, suñu mébét yëpp mooy changement radical à Kaolack, ba vraiment suñuy rakk ak suñuy doom ak ñi war a ñëw suñu ginnaaw dinañ fekk beneen Kaolack boo xamante ni dina daal seen xel te dinañ fi gis avancement.
Macha allah. Macha allah.
Voilà.
Xaaral ma jox sama doomu ndey mu tëj ñu dem fële.
Merci Bathie. Xam nga hasard amul, parce que ñun ñi daje fi yëpp ba ñuy xamante c'est déjà 30 ans.
Ndeysaan. Dëgg la.
30 ans ñu ngi woon lycée Ablaye Niass, ñi nekk lycée Valdiodio. Tey ñëw 30 ans gisee wuñu ba ren Yàlla dajale ñu. Te instant boobu buñ buggee def divertissement, c'est Bathie Fall qui accompagnait, qui nous apprenait comment danser.
Ndeysaan.
C'est lui donc qui nous divertissait.
Waaw waaw.
Ñu jàngaan ba sonn, ñu demaan boîte matinée wala tóoro wala fenn.
Dëgg la.
Bathie Fall moom moo ñu daan bégal suñu xol.
Waaw, dëgg la.
Tey ñuy wut dara dajewaat 30 ans après, Bathie Fall surgit
Jërëjëf.
tel le lamentin qui retourne boire à la source. Ñu daje nag tey doon ay doomu ndey, bokk xàccandoo, dóorandoo, xalaat pour le développement de Kaolack.
Waaw waaw.
Ndax nag Kaolack am na ay fils de valeur, mais problème bi mooy defuñ ko en synergie, dajewuñu waxtaan ci dëgg, boole seen xalaat pour soqali dëkk bi.
Wallaay. Ndeysaan.
Kon nag loolu tey moo ñu dajale, quelles que soient les obédiences, ñu daje waxtaan, sottante xalaat, xool naka la ñuy def pour sotti ko suñu dëkk bi, pour le bien-être de nos enfants, mais aussi pour notre bien-être à nous-mêmes, pour cette terre patrie qui nous a vu naître.
Macha allah.
Merci beaucoup Bathie.
Fekk leen ma saal ba.
Waaw, Bathie, ñi ngi ñëw, waaw.
Fekk leen ma saal ba. Los.
Wér di nga ba pare. Dama lay bàyyi rek yow tamit nga am loo ci sànni, après ngeen fekk ma saal ba.
Ok, dama xaw a doon naan ci café bi.
Xam naa loolu.
Salaamaaleykum waa Kaolack.
Waa, kii mooy Los.
Salaamaaleykum waa Sénégal. C'est Seydina Ousmane Tall, ñu koy wax Los, le fondateur du mouvement hip hop Kaolack waa.
Tall borom Italia.
Nekkoon membre ci Black Masters de Kaolack, chef de groupe incontesté de Black Masters de Kaolack.
Black Master. Dëgg la.
Chef de groupe Mergi Clan, membre ci DP.
Dëgg la.
Waaw, nekkoon artiste bu nekkoon fii di yëngu ci musique bi, nekk un expatrié léegi, nekk entre Europe et Amérique, ñëw tey ci rencontre bi pour xool nu ñuy def ba suñu dëkk jëm kanam, ñun ñëpp Sénégal jëm kanam. Ñëw ak mon frère le professeur Ousmane Diba, le professeur de philosophie. Bàyyi ko moom tamit mu nuyoo quoi.
Waaw Ousmane, ñëwal rek waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Yokkal kàddu yi.
Asalaamaaleykum. Man la Ousmane Diba, di professeur de philosophie au lycée El Hadj Abdoulaye de Kaolack, di ex Gambetta. Bon, tey moom dañoo ñëwoon, suñ grand bi moo ñu invité, grand Oblé.
Samba Tall, waaw.
Waaw, président du mouvement Sen Diaspo Sen. Waaw, parce que gis nañ ne daal vraiment Kaolack war na changer quoi, te am nañ si ñoom espoir. Looloo taxoon tey ñu ñëw pour assister réunion bi. Waaw, am si ñoom yaakaar trop nag.
Jërëjëf.
Waaw.
Rafet na. Grand, sànni rek ma dem ci salle bi rek, comme ñëpp wax nañ.
Waaw.
Waaw.
Ñëw si bis bi rek.
Waaw.
Sama frère nekk si ñu koy wax Daniel. Depuis France ma dégganteeg moom, mu ne Kaolack rek moo ko ñor.
Dëgg la.
Ma ànd ak moom si bis bi.
Rafet Rafet na.
Man lu ko ñor rek moo ma ñor.
Fekk leen ma salle ba. Amadou Dieng, cœur de ville a ngi nii, xam naa ne namm nga ko quoi. Am borom Paris, maa ngi lay ziare ak bëgg Kaolack mook Zal Kome. Waaw, cœur de ville bu Kaolack a ngi nii, maa ngi nii nag di dem ci salle bi gars yi. Waaw, Moussa Sow a ngi noonu, macha Allah. Ñu ngi nii restaurant, macha Allah ngi nii ak Kaolack. Voilà, maa ngi dugg ci biir ñii dem ci salle ba. Waaw, ñu ngi nii, maa ngi nii dem ci biir. Waaw, yéen a ngi Gawlo TV nag international. Waaw. Maa ngi nii di waaj a dugg ci salle bi, macha Allah. Na ngeen def Alpha, yéen a ngi fi ngeen naka mu. Waaw, maa ngi nii nag di dugg si ci biir salle bi ñu war a defee programme bi. Waaw, mu ngi nii, macha Allah, ñëpp ñëw nañ. Waaw, lii du ay fo, macha Allah, mobilisé nañ ñëpp. Xam naa nag ci kanam tuuti lay waxtaan wi tàmbalee, incha Allah. Gaa yaa ngi noonu di soog a dugg si. Waaw, gaa yaa ngi nii. Waaw, dem dikk du ko yàq, maa ngi duggaat léegi live bi, incha Allah.
Allo, allo, allo. Ñëpp seen tur ak seen sant.
Di gërëm.